Wa barakaatu. Waaw, ñu dellu di sant sunu Borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu jëkk ji ak mbëggeel, jëkk ñu jëkk ak mbëggeel weesuwut mu bind ki mu xam ni ci leeram la bind ñëpp, mu feeñale ko ci ñun nit yi, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li may wax toujours rek, nee naa loolu doy na sëkk ci wane ni Yàlla ni mu bëggee doomu aadama mooy feeñal gi mu feeñal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci nit ñi, nga xam ci leeram la bind lépp. Bu ko neexoon mu feeñal ko ci malaayka yi nga xam duñ ko may benn yoon, waaye mu taamu ni ñun nit ñi feeñal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ci leeram la binde mboolem ñu bind lépp, doy na sëkk. Waaw, kon ñu koy sant bu wér, di ko wax ñu nit bëgg nañ ko lool, mbëggeel goo xamul xam ni amul genn sabab, jëmam ji sell ji rek lañ bëgg, subhanahu wa taala. Wala di julli ci Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal suñu ko ñaanal suñu Borom subhanahu wa taala, di ko yokk ay leer ci seconde bu ne daay man lu toll ni noonu mbindeef, di ko ñaanal ak njabootam ak i saabaam, di ko ñaanal mboolem mursalin yi ak anbiyaahu yi ak awliyaahu yi, di ko ñaanal Cheikh Ahmadul Hadim borom Touba ak njabootam ko gaayam baax yi mu àndaloon ñëpp, di ko ñaanal suñu Cheikh Murabbi suñ Mbàkke Abdoulahi ku sell ki ak njabootam gi ak gaayam yu baax yëpp ak soxnaam yëpp. Waaw, di ñaanal Sëñ Muntaxa, Yàlla yàggal ko fi loolu te wér, Mbàkke ay naalam yi nga xam ne sumb na ko, suñu Borom subhanahu wa taala jàppale ko mu yeggali ko ci jàmm ba inauguré ko ci daraje Cheikhul Khadim. Waaw, di ñaanal sunu way dawlu yëpp, Yàlla jéggal leen, yërëm leen, jéggal leen te gërëm leen te yóbbu leen sa àddina yu kawe ya ak mboolem way dawlu jullit yëpp. Di ñaanal ñëpp ñu ne ci kaw suuf, Yàlla ñu ne ci kaw suuf, Yàlla saxal ñu siraatal mustaqim. Ñi ñëwagul it, bu ñëwee suñu Borom defal leen noonu ci daraja yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, di sant bu baax a baax ci daje bi nga xam ni muy daje fàttalante bi ngeen xam ni wax ngeen ni ma dikk te Yàlla dogalu mën see ñëw, ndax loolu lépp ci dogalam la, bu dul woon loolu duma mën a ñëw, mais tey la Yàlla dogal ma war a ñëw, ndax sëñ Abdou Mbacke yàgg na ko wax, yàgg na ko sàkk lool, waaye Yàlla tey jii la ko soog a dogal, ci dogalam la lépp di amee. Kon nag ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di sant suñu Cheikh Murabbi sëñ Mbacke Abdoulahi sell ki bu baax, di ko yeesal suñu cofeel ci moom, di ko yeesal suñu jébbal ci moom, suñu jaay ci moom, mooy njébbal gi ñu jébbal suñu Borom. Nga xam il faut nga toog ci kanamu Cheikh bi di rëpp suñu wóom ci kanamam, di jébbalaat suñu bopp suñu Borom subhanahu wa taala, muy suñu juróom-ñaar cër yëpp, suñuy jëf ñu ko koy jéggal, ñu ko koy jébbal, loolu lépp ci kanamam, di yeesal jaayante ak moom ngir jëmmi suñu Borom subhanahu wa taala. Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax, di sant sëñ Moustapha tamit, moom mi nga xam moom lañ fekk ci këram, te sëñ Xaadim Yàlla def moom ay mbooloo mi muy fàttalante bi, mu sonn ci lool. Wax dëgg Yàlla, xéwal yi bëri na, teraanga yi bëri na, Yàlla na ko Yàlla fay. Te yéen tamit, yéen ñëpp rek, Yàlla dafa leen tawféex, taw leen taysiir li nga xam ne moom ngeen di sàkk suñu Borom, muy seen xëjëf. Li may wax toujours, li am solo ba am solo mooy pas-pas bi nga am sa Borom. Nga xam ni tey jii kenn ku ne am nga li nga xam ne moom nga fas ci sa Borom, te loolu rek moom wala moo la war a conduire, moom moo la war a xëcc, te loolu dafa war a set wicc. Te loolu ndax boo koy wax ak suñu Borom mu ngi ni jàkk si yow di la dégg. Nga xam ne loolu li may wax toujours, di joxe exemple ci nga xam ni mooy maam Adama ak sunu noon bi. Kii nga xam ne maam Adama, boo xoolee def na erreur ba sunu Borom wàcce ko ci kaw suuf, mais pas-pasam yàquwut. Mais bu dee Iblis, foo tam def ni sa loxo sàbbaal na ko sunu Borom subhanahu wa taala, waaye pas-pasam moo mujj yàqu. Kon mbir yi ci biir la, pas-pas bu set.
Am pas-pas ak dogu googu sëñ sang doon wax dafa am solo lool. Lu mën a xew, bu pas-pas bu fi téye, même boo daanoo, Yàlla da lay téye. Waaw, ndax bu loolu maam Aadama mi nga xam ne suñu borom moo ko bind, suñu borom moo ko may soxna, suñu borom moo ni malayka yëpp ñu sujjootal ko, suñu borom moo ni moo ko dugal àjjana moom ak soxnaam. Kon tey ji du wat bañ koy wàcc ci kaw suuf. Kon nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala ci boppam, nit mën na def erreur, ndax erreur boobu sax yenn saa yi moo tax nit ñi gën, nit ki gën a yéeg, gën a dellu ci borom, ndax toroxlu gi muy toroxlu si kanam borom, wàcc gi muy wàcce boppam si kanam suñu borom, wan ko ne yow rek yaay Yàlla te kenn du Yàlla ko du yow. Bu ko defee si lay gën a yéege sax far suñu borom subhaanahu wa taala. Waaw, di sant bu baax settantal yi mboolem ñu fi settantal. Loolu laay wax ba mu yàgg, ma ne waa man ndax naa am lu ma waxati, parce que wax dëgg lépp wax ngeen ko ba pare, te kenn ku yëkkati ay kàddu nga xam ne ñii ñu yar lañu, ñi nga xam ne wax dëgg dégg nañu li ñu seen cheikh murabbi di wax te ñu ngi koy jëf, te loolu rek am solo. Waaw, ndax wax ji am na solo lool, mais li ëpp solo mooy jëf. Waaw, nit mën na wax ni wax ji neex lool, waaye est-ce que mu ngi jëfe wax ji mu doon wax? Waaw, te loolu moo am solo lool. Te wax dëgg ku dégg seeni kàddu xam ne yéen a ngi jëfe li ngeen di wax, te loolu rek moo am solo. Yal na Yàlla nangul leen, nangul ñu, nangul wala mu julli ci daraja Cheikh Ahmadul Hadim, daraja Sëñ Mbàkke Abdoulahi ku sell ki. Waaw, nga xam ne tey jii loolu nga xam ne mooy ñeenti point yooyu nga xam ni mooy fondement yoonu murid. Waaw, fondement mu yoonu murid muy sàkk ngërëmu suñu borom. Waaw, nga xam ni muy namm am yéene jege Yàlla, namm jege Yàlla, dogu si am ngërëmam, jege Yàlla, am ngërëmam, diir suñu borom ni bu ma amul, bu ma jegewul Yàlla, amuma ngërëmam, sama àdduna ñàkk naa sama dund. Loolu mu nekk lu ama am solo nga xam ne dañ ko war a di ko wax, di ko leeral murid yëpp, ndax ñun ñii leer na si ñun, mais suñu mu leerut léegi ñun ñii nga xam ne sëriñ bi def na ko si ñun ñoo ko war a leeral ak ñi si des. Mbir yi nekk ci ñun ñi dong, ndax ñun comprendre nañ ba pare. Daanaka boo leen toogee li ngeen wax yéen ñëpp ko xam, ñun ñëpp xam li ngeen di wax fi ni kenn ku toog rek li kenn wax xam na ko bu baax. Mais problème bi léegi mooy léegi comme sëñ bi installé na ko si ñun, nañ ko génne yóbbu ko si ñeneen ñi nga xam ne ay murid lañu te xam ni dëggantaan li taxaw sëñ bi jóg. Waaw, loolu nga xam ne loolu dama leen ci soññ bu baax a baax, ndax xam naa ni wax dëgg ay borom pas-pas ak pësteef ngeen, te boo leen jógee jëm ca, ndax li kiy wax sànq rek suñu ab nit ñi ñetti xaaj lañ, muy ñi nekk si masque yet, masque néeg ak masque lonk. Te ñi ëpp si nit ñi mooy ñu nekk si masque lonk, te masque lonk googu ñooñu tey ku ci góorgóorlu dañ ci gañ, dañ ci jël. Bien vrai que dañuy wax ni que àdduna fi ñu toll nii toujours bu ñuy gën a dem day mel ni nit ñi ñiy gëm Yàlla ak ñi topp Yàlla dañu gën a tuuti. Mais man fi may taxaw ci suñu borom mooy rek lu ma neex def, foofu rek laay nekk. Nit mën nañ ma taxawal ni ma kii du mën a baax, man pour man mën na baax, parce que Yàlla neen lu ko neex def, bu neexee soppi ko, ndax kenn xamul kan mooy feewu kenn. Fi ne bala ñoo xam ni kii moo baax wala kii moo bon, ëllëg la, bu kenn ku ne bu demee ca fa mu jëm. Te too sotti ne si diggante bi suñu borom mën na fee soppi lépp. Waa kay, moo tax léegi bu ñu xam ne ñu dox si li nga xam ne Yàlla bind nañu ko, muy lan mooy lan, lan la ñu fi indee, mu ni binduma nit lu dul lu dul. Kon lu dul moom lépp looy def warta génn ci Yàlla. Boo xasee ba naan loolu jeex na. Olof dafa ni lu dul, xam nga buñ ko traduire xëy na arab man dégguma ko, mais suñu borom dañu bëgguma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Kon yow sa dund mooy jaamu suñu borom, moo tax nga nekk ak Yàlla indi la pour nga jaamu ko. Kon say xef ak say sëgg ak say dox ak say tëdd ak sa lépp looy def dara watu ci génn Yàlla subhanahu wa taala. Kon loolu mooy lu dul mu jaamu ko. Kon finalité bi li ngay war a dox mooy dem ba nga xam ne dootoo génn lu dul, doo génn si lu dul jaamu suñu borom subhanahu wa taala. Kon loo war a def sa lépp dafa war a nekk jaamu suñu borom subhanahu wa taala. Te li si jiitu mooy ndax suñu borom joxoñ nañ ni sëñ bi sell ci wax, ki fi gën, ñi fi gën la wax, ulu azmi yi, ñi fi gën, yonent yi ñoo fi gën, ulul azmi la jiital, yonent yi ñan ñoo fi gën, daanaka ñi nga xam ne ñu ngi topp Yàlla. Da lay joxoñ ne la boo bëggee baax, wan naa la ñi nga xam ne ëllëg ñuy am si man dara, mooy nga topp ma, mooy nga jaamu ma. Kon jaamu la moo la indi ci kaw suuf. Waaw, te jaamu Yàlla li ci gën a gaaw ak li ko gën a mën a saxal nit ki mooy bëgg suñu borom subhanahu wa taala. Waaw, bëgg Yàlla boo xasee ba def, Da ngay bëgg sa seex mu rabbi, da ngay bëgg yeneen yi, parce que boo xoolee chaque fois bu may tàmbali tax sama nuyoo day gudd, parce que bëgguma bàyyi kenn, ñëpp laay bëgg a dugal. Parce que boo bëggee Yàlla, da ngay nekk ci asmaam boobu ñu wax yaa waasifu, dañ sa xol day yaatu, day yaatu ba doo bëgg a bàyyi kenn, doo bëgg a fàtte kenn, da ngay bëgg a teel a jël ñëw ñëpp. Moo tax boo gisee si yonent bi lay jaar, si mursalin, anbiya, awliya, gaa yu baax yëpp di wàcc rek, bëgguma bàyyi kenn mu dem. Te léegi yow li nga xam sëriñ bi wax na ko mooy rafetal sa diggante suñu Borom subhanahu wa taala, muy gëm ko, wéetal ko, gëm Yàlla, wéetal ko, bëgg Yàlla, jublu ko, jëfe ay ndigalam, moytundi ko ay tereem, lu mu dogal ci yow mu neex. Sa diggante say moroomu jaam, lépp li nga yéene sa bopp nga yéene ko say moroomu jaam, lépp loo bañal sa bopp nga bañal ko say moroomu jaam. Kon rafetal sa diggante sa borom, rafetal sa diggante sa moroom, loolu mooy wax. Kon loolu nga xam ne sëñ bi définir na ko, ñu war ko téye dëggantaan, mooy rafetal suñu diggante suñu borom, mooy ihsaan. Lépp looy def sa digganteeg suñu borom na sell, na am ixlaas, lépp nga def ko ngir jëmmi suñu borom subhanahu wa taala. Pas-pas boobu ma doon wax, man par exemple sama pas-pas mooy bëgg suñu borom subhanahu wa taala, jëmmam ji rek laa bëgg. Xooluma résultat, xooluma tey lu may am ci bëggeel bi, man xooluma loolu. Ndax tey jii lépp loo fixé jëmale ko suñu borom, xaar ci ay résultat, Iblis na taxaw xañ la ko. Ndax da ngay dox di dox, nit nga da ngay dàcc. Te léegi boo dàccee rek mu taxaw ni la xoolal sa morom yi lii, xoolal lii ba nga fi nekkee ba léegi, xoolal lii, xoolal lii, xoolal lii. Bu ko defee te ba ma da ngay wàññi. Mais bu fekkee ne yow da nga ni Yàlla sa jëmm ji képp laa bëgg, ak lu mën a xew, ma am àdduna, ma ñàkk àdduna, yooyu du dara si man, am ak ñàkk laa yemale képp, lu mën a xew dama laa bëgg. Àdduna, àjjana, yow bindeefu borom bi la. Safara dañu la bind pour mbugal, loolu pour ñuy jiiloo ak suñu borom la. Ñi nga xam dañu ne Yàlla dama lay defal nga may defal, ma nekk ma ko ki ma nekk mooy ki nga xam jëmmam ji sell bi rek laa bëgg, jeex. Ak lu mën a teg sama kanam suñu borom subhanahu wa taala, jëmmam rek a ma ñor. Moo tax loolu boo fa nekkee nag, li tax mu neex mooy lu mën a góor góose, lu mën a jëf nii, lu mën a jëf nii, parce que àdduna li fi nekk ci ay jafe-jafe moo bëri. Dañ koy transcender, dañ koy transcender ni ko sëriñ bi waxee. Xel la suñu moom dugal ci xol, jël xol dugal ci ruux. Da ngay transcender xel, transcender, da ngay transcender xel, transcender xol, sa ruux ngay dem di ànd ak suñu borom saa su ne. Te tànk yeggoo foofu mënoo bëgg Yàlla. Ruux rek moo attan suñu borom subhanahu wa taala. Te léegi pour nga dem ci foofu, jihaad bu métti la laaj, sacrifice bu métti la laaj. Pour yegg fa day wax dayoo wa nekkul ci yëpp, il faut ñu waxantu ko. Yàlla du caaxaan. Yonent bi fi new sallallahu alayhi wa sallam, saxaabaam yi ak xare yi ñu daan def, da ngeen gis saaba ñu dagg loxo bi, dagg tànk bi, mu continuer di def xare, parce que su lu ne daj nañ ko. Yonent bi lu mu daj amul. Mais ni ko fi sëñ bi waxee woon rek, buñ tegoon jant bi sama loxo di joor, tant weer bi sama loxo càmmoñ, du tax lii ma Yàlla sant naa ko def. Ñu nit ak lu àdduna yëngatu yëngatu, àdduna lu mu jaxasoo jaxasoo, ak lu metti bi yu mu ñëw ñëw, jëm suñu borom bi moo ñu ñor, te Yàlla rek la ñu jiite. Képp ku ñu bëgg, dañ lay bëgg ci biir mbëggeelu suñu borom subhanahu wa taala. Ndax ne ku sell ki waxee, juróom-ñaari asamaan, juróom-ñaari suuf, suñu borom xaju fa, mais mi ngi xaj ci biir xolub jaam bi. Kon xol boobu la ñu war a xool, ñu góorgóorlu baax si defar suñu xol yi. Ndax sëñ bi du mën a sotti mukk leer ak Yàlla ci xolub taalibe bi nga xam dafa am ay salte, mënta nekk. Dafa am loo xam sëñ bi mënu ko defal kenn. Jox na la jumtuwaay yëpp a mat, liggéeyal sa bopp, liggéeyal sa bopp si biir ngay duggaat, affaire yi new si biti, parce que si biti multiplicité la, dafa bëri lu ñëwandoo. Mais ci biir boo xoolee, xol benn la, ruux tamit benn la. Yow da ngay fexe delluwaat ci sa biir defar ko. Bu sa biir defaroo rek, sëriñ bi di sotti leer bi, sotti ko, ngay Fii ci biir géeju mahabbatullah, te géeju mahabbatullah ku ci nekk ku ne foofu rek nga mën a rëcc, ndax boo xasee ba bëgg suñu Borom subhanahu wa taala, lii neex mooy lii jikko yu bon yëpp day dugg ci yow. Sa xol mënul te boole Yàlla ak jikko yi yeneen yi safaanoo ci biir xol, mënut a nekk. Képp ku yëg sa xol ne am na benn jikko bu safaanoo, génn ko, sinon Yàlla du fa toog. Mën nga ñëw di ko yëg nii rek, jékki-jékki mu dépassé. Fekk dafa am lu ne si biir xol loo xam da nga ko war a dindi. Boo ko dindi, da ngay mel ni ku la fekk ni ngay doxee. Muy bàyyi mukk lu lay gêné, loo xam ne mu ngi tilimal xol, nekk sa xol, Yàlla du fa toog. Xol bu set wicc la Yàlla ko. Sëñ bi décrire na ko ay yoon yoon, xol bi di koy wax ci ay tool, di ko wax ni ñuy jajje tool, dindi salte bi, yooyu yëpp mu ngi koy wax, di ko waxaat, di ko wax, di ko waxaat, mais duñ ci bàyyi xel. Mbir mi du mbooloo, mais kenn ku ne sa bopp si biir. Tant que sa biir defaru, mënoo defaru. Tant que sa xol setul, mënoo am Yàlla. Kon foofu nañ ci taxaw bu baax ak seetlu. Kenn ku ne xam nga sa bopp. Bu la woon sëñ Cheikh, yow ku baax nga, boo baaxee xam nga ni xam nga lu boo amee leneen lu ne safaan lu ne si biir, xam nga ko. Kenn ku ne xam na li ne si biir loo xam waru fa nekk, ndax boo fa nekkul, Yàlla du fa nekk. Te yow yaay gën a xam ne Yàlla newul sa xol, nga koy def semblant. Booy wax nga xam ne Yàllaa nga sa xol, nga yëg xol. Képp ku xam dara, boo waxee rek sa gémmiñ dina xam yow li ngay wax dëgg la wala du dëgg. Moo tax loolu la ñu ci gën a suuf mooy xol. Na leen dugg suñu xol di ko def. Yàlla sëñ bi jox nañu jumtukaay yëpp muy ndigal yi. Fonk ndigal yi bu baax, di seetante ndigal yi, di ko jëfe ni mu gën a rafetee, toujours ci ihsaan, mooy rafetal rek. Bu ko defee, boo ko defee, sa xol bi gën a yaatu, ndax xol day maandu woon ni tool, tool bu yaatu. Boo duggee si biir mu yaatu lool. Léegi nag ci biir tool boobu dina am ay yoo xam ne bokku ci. Daanaka boo doon pour ma ni tey kii toolu dugub la, mën nga gis dugub ji nii, mais mën na am lu ñuy wax ay mu ko xam yoo xam day niroog dugub bi te du dugub ñu ne ci biir. Moo tax tey zikru laa ñu la koy jox pour nga jëjjëti yooyu di ko sotti leeru Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Moo tax pratique ni ngay defee ndigal dafa am solo, ni ngay def ba jël leer di ko dugal, di génn lëndëm sa biti di ko génne, loolu dafa am solo. Ndax foofu ngay jëjjëtee yi nga xam ne moo baax, di samp laa ilaha illallahu, di ko dugal, di dugal bismillahi rahmaani rahim, di ko samp, la nga xam ne bokk ci nga koy génne ci kàttanu Yàlla ak mbaax. Te loolu lépp il faut nga dal, il faut sa biir dal, ngay digg, ngay jëfe ndigal ni ko sëriñ bi waxe. Nit nga nag, nit ku bañ a juum, mais boo juumee rek tuubal, delloo si suñu Borom subhanahu wa taala. Li ma leen ko waxoon saa am rek, maam Adama bu du woon juum du am, moom du juum, ndax li ko Yàlla defal, defal bu ko woon kenn. Waaye gis nga fi mu ne nii, loolu tax na Yàlla da lay wan ne buntu tuubal ngi nii, ak tuubal def te tuub foo ko def rek wàcc nga sa bopp si kanam suñu Borom, te suñu Borom daa bëgg wàcc boppam si kanam. Moo tax li ma leen di gën a digal, li ma leen di gën a dénk mooy xol bi, xol bi, xol bi, xol bi, xol bi bu naatee rek, bu xol bi setee rek, gàncax bu sell moo fay génn. Te gàncax bi bu génnee, ay doom yu sell la fay génn. Doom yooyu ñëpp mën ci di xew. Nga nekk ki nga xam ne foo dem nit ñi mën di witt ci gàncax googu di xew, ngay mën a soppi lu bëri, parce que moom Yàlla day ànd ak yow. Du yow yaay wax de, du yow yaay wax, du yow yaay jëf, mais moom mooy wax di jëf. Yow da nga daan mel ni si lantinoor nekkatoo, moom mooy jëf ci sa yow, mooy jëf ci say kàddu, mooy jëf ci sa lépp looy def rek. Suñu Borom si boppam mooy intervenir. Yow da ngay xam ni yow mënatoo bokkaale, parce que yow da ngay xam ni nekkatoo, ki nekk mooy aji kawe ji, ndax mooy jëf à travers toi, ba nga xam ne tey jii loo wax rek mën na jëriñ ñu bëri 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 bëri. Mën na fekk koo xam ne mu nga ci biir lëndëm lu mu tas, mu ubbi fa leer goo xam ne ni kooku da ciy génn ci saa. Te loolu lépp li koy def mooy am xol bu set, leer yi di fa sotti ba sax. Moo tax kon foofu moom dama leen ci gën a di leen ci gën a soññ bu baax a baax a baax, ndax loolu bu doxee rek gis lépp dox. Waaw, te maa ngi leen di ziar bu baax, Di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala dolli tawfeex bu baax, dolli ngërëm yi. Jàmbaar ngeen, ndax ay xale yu ndaw ngeen, amugu leen âge bu mag. Wax dëgg Yàlla, nekk ci jaamu Yàlla nii. Tey boo xoolee ci àdduna, ay milliards yi doomu aadama moo fi nekk. Ñu yéen ci crème bi ngeen nekk, na ngeen ko xam bu baax a baax. Crème bi mooy boo jëloon soow, ndox mooy ne ci suuf, après soow mi, crème bi mooy dax ji. Waaw, xam leen fi ngeen nekk. Àdduna bu mu ñu téye, du dara téye, alal du dara, dañ koy jëfandikoo rek. Dangay gis koo xam ay milliards la am, kee am dara, nekk rek alal wa, kooku ko ëpp sakina ak tumaani na, ni ko sëriñ bi wax. Xol bu féex, xel mu dal la ñëpp di wër si lu ñu am. Yow nii nga nekk, nekk si ndigalu Yàlla yi, di moytu Yàlla yi, tere tere Yàlla yi, boo demee ba sax si loolu ngay amee tumaani, amul sax sakina. Lu ñëw nga xam Yàlla indi na ko, lu Yàlla di bind loolu la Yàlla jox nga xam amoo ko. Parce que ñaar yi fi nekk moo fi nekk te du fi mos a jóg. Yàlla ak sunnaam du changé. Képp ku muy jëflanteel nga ni bëgg nga ko, dina la natt. Même ñi nga xam ne tey jii ñëwuñu sax ni dañuy bëgg Yàlla ak bëggantewul sax, da leen di natt. Àdduna nii la. Tey jii ana leer bi newoon fii sànq ñuy wax muy bëccëg, mi ngi fi woon, mais boobu tey jii guddi ñëw na lax. Dañuy demaat bu si bu bëccëg fan bu fajaree leer bi ñëwaat, ana guddi, guddee ngi fi, mais da koo làq. Ñaar yëpp ay ñëwandoo. Tey jii da nga gis kii njool, kii gàtt. Tey jii nga gis, tey jii ñi mën a gis, ñi mën a xool. Yaa ngi noonu la xol di def, xol day def nii, di ubbeeku di tëj, di ubbeeku di tëj. Kon ñaar yi moo fi am. Kenn ku ne na xam ne day neex, suba du neex. Tey ki nga xam dafa jébbal Yàlla boppam, lépp lu la Yàlla teg da lay yokk, yàqalu la. Da nga koy xam benn yoon, nga xam dara dootu la naqari. Yàlla ni may jëflantee, li mu may teg nii daf may yokk, def ma ko pour naqaral. Bu la joxee ay xéwal tamit doo beew, da nga xam ne lii Yàlla moo ma ko jox, ma war cee jëfandikoo, di ko jëfale Yàlla. Bu ko defee ñaar yooyu bu dee ñëw, benn bu ñëw bu mel ni naqar ñëwee, da ngay gërëm suñu Borom. Beneen bu ñëwee, bu ñu nga sant suñu Borom subhanahu wa taala. Waaw kay, ñu ngi ziar bu baax.